Ñoo ne ci bopp.
Ñi nga xam ne ñoo jiite.
Ñi nga xam ne ñoo bëgg a jiite nag.
Ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a jiite, Serigne Saliou.
Am nañ ci responsabilité.
Waaw.
Ñoom li ciy seen responsabilité.
Ndax tey ki kuy wax ci réew mi da nga naan ah ñi bëgg a jiite tey laaj. Mel na ni yàq yi ci réew mi ñooma. Nga ne lu tax ñu ne la ñoo toj bërëb sàngam. Nga ne lu tax ñu ne la bërëb sàngam it ñoo ko toj. Nga ne lu tax ñu ne la yemuñu sax nag ci saccager les biens publics. Waaye dañuy àgg ci saccager les biens privés. Nga wax ñu indil la ay vidéo. Ne la ba diw sàngamkat dafa yaxantu woon liggéey ba ubbi place. Def fa ay téléphone di ko jaay. Waaye bi coow li amee léegi ñiy laaj réew mi ne nañ daal di génn, bañ génnee dañoo toj butigu diw, saccagé nañ oto diw ak nangam ak nangam. Kon Am ko leb banque fayagul.
am ko leb banque fayagul. Wallaahi.
Moo tax réew mi dañ ciy ñaan jàmm.
Dañ ciy ñaan jàmm.
Léegi loolu nag problème la.
Loolu jur beneen problème.
Léegi problème boobu
léeg-léeg yëngu boobu mën naa jur ba bakkan yu faatu.
Mën naa jur bakkan yu faatu.
Bu ko defee ñu jiiñ leen ko ne ñoom ñoo ko woote.
Nga xam ne bakkan yay faatu sax mën naa am ñoom te ñay laaj réew mi lañ bokk.
Mën naa am sax ci
waaye seeni bakkan rotaale na ci.
Ndax fitnaa mel noonu.
Fitnaa mel noonu.
Wattaqu fitnatan.
Wallaay ndeysaan.
Laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa.
Minkum xaassa. Ndax fitna bu ñëwee du yem ci bopp borom. Léegi nag foofu solution mënu faa ñàkk.
Solution mënu faa ñàkk.
Waaye da ngay gis kuy wax ci loolu. Boo génnee ne hey toj leen ndax dañ leen tooñ. Wax nga njuumte.
Ndax walaa tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa.
Yàlla ne bu leen yàq suuf.
Waaw, yow nga dem leen yàq leen.
Kon la nga wax dëppawul ak gis-gisu lislaam.
Waaw.
Kon dañ lay ñëppay mer, ñëppay tàng.
Kon loo leen di wax bu leen toj.
Léegi boo leen nee bu leen tojit, joxoo leen solution. Ndax bu leen toj gi dafa am lu ko sabab. Gis nga sëñ Saliou, ku teggi dara da nga fay teg dara.
Ku teggi dara da nga fay teg dara.
Dafa mel ni gaa yi jaar ci gaal gi di dem ci Barça wala Barsaq.
Barsa Barsaq.
Léeg-léeg am ñu àgg Barça. Léeg-léeg am ñu jàdd Barsaq.
Wallaay ndeysaan.
Du dëgg.
Day am de.
Léegi nga gis ku taxaw ne leen waaw waru leen dem. Ñu ne lu tax? Ñu ne nga ni bu ngeen demee da ngeen di faatu ci yoon wi. Kon dem du solution. Ñu ne la dinañ dem ndax Moodu Mbay mais Moodu na ma baal.
Waaw.
Ñoo bokk ko ñoo daan footballandoo.
Waaw.
Yoruloon benn dërëm, ñoo ko dàq jàng, ndaare la doon jël. Ci la jaar bi mu dikkee mi ngi tabax kër baayam.
Waaw,
D'ailleurs sax jënd na këru boppam. Kon gis nga yow loo joxe comme solution, ñoom ñu jox la beneen Kon kooku boo ne ko toogal bul dem, dimbali woo.
beneen solution. Te bàyyi it boo ne ko toogal faaw nga ko ci lu muy toog.
Da ngay da koy wax ci lu muy toog.
Waaw, waaye toogal noonu rek.
Merci beaucoup.
Te alxuraan te loolu wax na ko, loolu nga wax dugguma la, ndax nee na lu ngeen gis nit jaar ci mu jural ko problème.
Waaw.
Nit jaar na ci am ci solution. Ndax tukki mi nee na wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraqaman kasiran wa saxa.
Am na ñu tukki Daal di réussir.
Mu daal di réussir. Waaye wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikul mawtu faqad waqa ajruhu ala Allah.
Wallaay am na ñu tukki réussir unu.
Am na ñuy sukki réussir nu. Kon lu waaye jaar jariñu ca, am na ko ca jaar loru.
Kon gis nga Kon boo ne ko toogal, moom day xool ki dem te yegg.
Kon kii ñii nga xam ne dañ leen a joxañ baaraamu tuuma ni yéen a indi fitna ji.
Waaw.
Yéen a woote fitna ji. Ba tax ñuy yàq yi ñuy yàq. Ba di ca yàqal ku ca bokk ak ku ca bokkul.
Waaw.
Bakkan di ca rot. Ñu ne leen kat yéen kat waru leen koo def. Waaye boo ne leen waru leen koo def it, beneen problème taxaw na.
Waaw.
Boo leen leen def leen ko it, beneen problème taxaw na. Waaye léegi lu waral kon def gi, ndax ñoom amuñu aw yoon woon waroon a jaar?
Waaw kay, yoon wa lañ teel a bàyyi.
Ah, dañ ko bax.
Xam nga nun bàyyee yoon wi.
Ah.
Mooy bu fekkente ni dangaa bëgg a samp sa candidat. Nga ànd ak moom toj ba mu toog. Ndax dégg nga wax ji, ki toog. Bu dee da ngaa ànd ak moom toj ba mu toog.
Kon toj solution nga koy jàppe.
Kon da ngay jàpp ni toj solution la. Léegi moom bu toogee bis boo bëggee yow sa teg keneen, da nga naan comme tojoon nañ ba diw toog, kon ñu nit nañ tojaat ba suñu waa ji toog.
Ah, nga xam ne kon li nga gis muy problème.
Waaw.
Ñoom solution la ci ñoom.
Solution lañ ko jàppe.
Mooy toj meeg yëngal mi.
Ndax am na ñu tojoon ba toog. Comme am na ñu tojoon ba toog, dañ naa kon toj aw yoon la.
Aw yoon la.
Su ko defee ñooñu moom mënoo leen a wax lu ñu mën a dégg moom. Te léegi toj gi nag day am ay conséquences.
Ay conséquences.
Conséquences yi mooy éternel recommencement lay doon.
Waaw, commencé waat zéro.
Waaw, gisoo ay jamono Dakar dem dikk yi, gisoo ko woon?
Waaw.
Yu bële la woon.
Yóbbu la Waaw.
Bari woon fi lool. Waaye bu fekkee saa su ne dañuy toj. Bi président ñëwee, régime bu bees bi ñëw, dañoo soppi indi yu marron.
Waaw.
Defaraat yu yees. Bu fekkonte ni yañ defaroon mi ngi fi, jotuñu woon a toj. Kon buñ dikkee dañuy dolli ba mu doy. Ñu daal di jàll ci beneen secteur de développement. Du dëgg.
Waaye duñ ko commencé waat zéro.
Waaye duñ ko commencé waat. Kon toj ga am na lu muy jur. Léegi nag bu fekkente ni kon nit ki dañ ko xañ ay droit am, jàpp na ni dañ koo xañ ay droit am, jàpp na ni lii àqam ak yelleefam la, ñu nangu ko ci moom, day jàpp ni kon dafa am yoonu fi sës. Mooy daa mel ni ku nuy duma. Léegi nag di duma nit ne ko doo fi yuuxoo, jafe-jafe lay jur. Mooy comme ñu ngi lay duma daal, da nga naa kon naa ko li ma mën mooy naa yuuxu. Waaye bu ñu la dumaa ba noppi ne la doo fi yuuxoo, problème lay bu ñu jur.
Kon amutoon waneen yoon woo xam ni yoon mayoon na leen ko ñu mën caa jaar bu bokkut ak toj.
Ah kay.
Woo wax na.
Waaye yoon woowu Bañ ca boo ca bëggee jaar, mu mel ni amoo ca sa liberté. Mu mel ni da ngay xool beneen yoon. Kon boo nee toj leen, wax nga lu dëppook lislaam. Boo nee bu leen toj, duñ la mën a déglu ca saase. Ndax dañ naan ñun dañoo xañ suñuy àq ak suñu yelleef. Kon li ñu war a xoolaat mooy système bi ñuy fale. Ndax dégg nga wax ji?
Dëgg la.
Boobaa duñ ko saafara ca saase. Waaye képp ku nekk opposition, yaa ngi dégg, jiite ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay ndaw, système bi ngay def ba accéder au pouvoir, système boobu dale tey dañ ko war a xoolaat. Xam ni toj ba toog du solution. Ndax solution la boo xam ne c'est à court terme. Waaye dimbaliwul am réew dans l'avenir.
Kon loola problème la.
Kon loolu problème la.
Kon problème am na ca kaw. Ñeneen yor yëf ya.
Waaw.
Feeñal nga it ay problème ci ñi nekk suuf te bëgg a dem ca kaw.
Te bëgg a dem ca kaw.
Léegi bala maa ñëw ci solution yi, léegi ñi ci diggante bi nag.